Nga ñëw ci man. Man la oustaz, dama lay faj, demal ut nag boo xam ni dafa am couleur ñaari na ñaari ta. Xam nga tey sarax bu am couleur te rax rek, Yàlla taxatul.
Ah bon?
Ah bien sûr.
Am na lu
Lu Yàlla tax nga ni da ngay dem jënd xar rey pour lekk sa waa kër, da ngay dem naan ko xar mu sokola wala mu ñuul, ajiwu ca.
Wala bu vert.
Léegi xar ma bu sokolaawee wala mu ñuul rek, kon am na lu ca sax.
Am na lu
Léegi lu ca tax rek la ca bu dee jinne ja ngay neexal, boo tuuree deret bi ñëw na dëkk si njabootam, ñëw na dëkk si. Léegi da ngay gis moment boobu nag mu dëkk nag mënatoo am jàmm, parce que yaa ko woo, yaa fekk loo xam ne mu nga ca géej gay nelaw, nga rey ko ni ko kaay.
Ko indi ko sa kër.
Lii mooy problème.
Dégg naa lu mel noonu, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum radiyallahu anhu waxoon ko fi.
Dëgg la.
Su ma juumul si dernière gàmmu wala avant dernière gàmmu.
Gàmmu, waaw.
Mu ne afaarit yi ganese nañ ñu.
Dëgg la.
Muy dëkkandoo yoo xam ne dañu doy waar.
Wallaahi.
Façon bu nekk lañ ñuy dikkee. Te yàq rek moom la ñuy def.
Te lan la woon, ay jinne ak ay rab ak
Waaw, voilà.
Non, jinne la wax.
Mooy xeet yooyu.
Ah, ay jinne,
Waaw, jinne la.
Mooy afaarit.
Mu ni bon nañ ba nga xam ne ci miir bi la ñuy jaar di tax comme takkandeer. Xam nga jinne day def loolu. Maanaam boo gisee ñuy bëgg nit ki tëdd di léemu, jinne tëj buntu taxut a mucc ci moom.
Déedéet.
Mais boo léemoo, bu jigee miir bi rek day lakk. Gis nga coolee bëri, mais alxuraan kenn ci ñoom ñimewu.
Parce que bëri na ci ay koñ. Man am na yu ma fekkee. Da ngay jékki-jékki ci biir kër gi.
Dëgg la.
Matelas bi lakk.
Dëgg la, Dëgg la.
Te kenn taalu ko. Loolu dal na ay famille yu bëri, jékki-jékki rek kër gi tàkk. Moo tax toujours dañ ci am ay doute, yenn saa yi ñu gëm, yenn saa yi ñu ñàkk a gëm. Waaye ku gis nen ni nen a ngi, man moom gis naa ko ba tàyyi.
Dëgg la.
Sama dëkkandoo boo xam ne doon jékki-jékki rek matelas yi di lakk ci këram.
Dëgg la. Loolu nag Pape, jinne bu bon moo koy def. Gis nga tey bu dëkkee fii, mu toog fi ab diir, bëgg a jekki-jekki, bëgg mu nga xam ni yow moom existé na, foog mu def dara.
Day wane boppam.
Waaw, si dana taal baa mu daanal sa doom, mu commencé di crise, baa kër gi jekki-jekki dootul am jàmm, ku wax xuloo, ku wax xuloo, ku wax xuloo. Fekk moment boobu moom mooy bëgg nga xam ne yow yaa ngi ci kër, parce que ñun nit aussi ñoo ko def.
Waa léegi ñun ñu ko mënul gis. Borom xam-xam yu mel nii yéen, ñu ngeen di def ba gis ko ak nu mu mel?
Pap.